Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma nuyoo Sëñ Muntaxa Mbàkke, maa ngi nuyu Sëñ Xalit Mbàkke ak njabootu Daara Muxti bi yëpp, di nuyu mbooloo bi fi teewee waxtaan wi. Ñu di sant Sëñ Xalil Mbàkke mi toog mi waral ñu mën a ba ma mën a fekkee jotaay bi, am lu ma ci kàddu yu ma ciy sànni. Waaw, kàddu yi nag ci wàllu li ñuy wax, maanaam daanaka bu ñu xoolee sunu jamono ji fii mu toll, ñi ngi koy wax ji bari na ci wàll boobu, mooy alal boo xam ne dañ koy woowee ci kàllaama tubaab blanchiment d'argent, waaye niñ koy mën a oyofalee mooy xaalis boo xam ne yow da nga koo am ci amin bu lewut, wala amin boo xam ne daal lënt na xel. Amin bu lënt xel boobu noonu nga def ba dugalaat ko ci biir liñ naan ci xaalis yi nga xam ne moom la nit di yëngatu. Léegi nag loolu jamono jii ñu toll fii Sénégal, guddi yi mu toll, ñi ngi koy waxtaanee lu bari yoon, lu bari yoon, ñu bari ñu ciy wax. Ñu nit tey jii boo xoolee, buñ ne ingénieur u bâtiment wala ingénieur génie civil, mooy ki nga xam ne ci wàllu tabax ak yëngu lay yëngu. Buñ ne kon ñi ngi wax ci wàllu mbirum xaalis, dañ naan dañ ko mën a tënkalee mooy ñiy liggéey ci wàllu banque ak yooyu ñoo ci war a wax. Waaye ñun liggéey biñ ci def dafa gën a féete ci wàllu dañoo nekk di yëngu ci benn liggéey wàllu tabax, di yëngu ci wàllu nan naa ko mën a leeralee sax, immobilier. Ñu ci kàddu yi ngeen jéggal ma, dinaa léeg-léeg rëccal yenn baat yi pour mën ko wax. Mais léegi nag da man ñun dañuy yëngu, sama li nga xam ne moom laa gën a féetale sama bopp mooy jël bâtiment, dañ koy calcul, dañ koy xayma. Ci xayma bi dañuy xayma ba nga xam ne dañ naan buñ jëloon, bu ñu joxoon benn bâtiment, dañ naan mën nañ laa wax bâtiment bi ñaata béton moo ci dem, ñaata suuf moo ci dem, ñaata fer, ñaata móol moo ciy dem, ñaata nit ñoo ci war a liggéey, ñooñu ñaata lañ ci war a fayeeku. Loolu yëpp dafa bokk ci sunu liggéey. Liggéey boobu nag dañ koy def lu bari yoon ci ay, mën naa ko tuddee projet yoo xam ne bari na Ndakaaru, bari na ci Sénégal. Mën naa ne ay immeuble, ñu ne immeuble bi am na 10 étage wala am na 20 étage, mais boo xoolee immeuble bi li muy dikkee ak yow boo jëlee immeuble bi lañ ca def, boo ko xaymaa daanaka dana ute lool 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 lool, day ute. Te li ñu seetlu mooy njëg yi day yokk rek. Bâtiment daal daa nekk mbir buy gën di cher rek, di gën di cher. Ñu nekk nag di ci def ay gëstu, dañ ciy def ay gëstu, di ci gëstu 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 yi nag daf ñoo yóbbu ba ñu ne yëf yi de xaw naa yéeme. Dëgg la ouvrier, njëgu ouvrier yokku na, dëgg la matériel yi yokku na, dëgg na ciment yokku na, technique bi liggéey tamit gën naa yokk. Loolu yëpp saytu nañ ko, waaye bu ñu saytoo, heure bu ñu saytoo rek daf ñuy delloo si waat ñu ne njëg yi gën, njëg yi yenn bâtiment yi nga xam ne dañ koy gis mu commencé di bari loolu ci réew mi, njëg yi ñu leen di dañ koy xaymawee day ëpp léeg-léeg, day xaw a jéggi dayoo. Moom ngeen di dégg léeg-léeg ci télé yeeg rajo yi ñu naan surfacturation wala dara, amaana loolu la, amaana du loolu, ndax mën nañ ko ba léegi rek, maanaam ci wàllu gëstu bi rek dañuy xool fu nekk buntu bu mu nekk bu mu ñu mën a ubbil. Ba ñu nekkee ci gëstu googu it daf ñoo wan ne am na yeneen mbir yu ci xew yu bokkul ak mbirum forcé, mbirum boo xam ne kii rek la, nuñ koy waxatee, tabax bi kese. Gëstu yi nag daf ñoo yóbbu bañ dem ba gis ne ndekete am na yeneen mbir yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy def, te la koy sabab amaana mun na bañ a nekk tabax bi kese, wala am ama jëmmi tabax pour jëriñu, wala jëmmi tabax pour mu jur koom. Léegi ci seetlu googu nag dañoo gis benn mbir, benn la ci, waxuñu ne moom rek la, mais benn la ci li ñuy woowee mooy thème bi tey, blanchiment d'argent. Moom mi ngi jóge ci day am ñoo xam ne ay borom alal yoo xam ne du ma ne sax borom alal, waaye ay doomu aadama yoo xam ne dañuy nekk di yëngatu ci lu xaw a doy waar. Am na ñoo xam ne dañoo nekk ci wàllu ger, dañuy am alal ci ger. Am ñoo xam ne dañuy am alal, am na ñoo xam ne dañuy am alal ñoom ci wàllu ger. Am ñoo xam ne dañuy am alal ci wàllu li ñu naan sineebar, maanaam drogue, dañuy am alal ci boobu. Amaana ñenn ñi ci ëpp sax dëkkuñu Sénégal, mais ñoom dañuy saytu ci àdduna bi, dañuy wër ci àdduna bi rek, dañuy làmbatu, dañuy xool dëkk boo xam ne maanaam mën nga faa dugal xaalis. Boo fa dugalee xaalis, kenn du waa dëkk ba mën nañ maam li ñu naan système bi ñu teg, saytu ba dafay des. Saytu boobu des nag moo tax dañ naan ah fii de dëkk bi bu ñu fi dugalee xaalis amaana mën nañ ko rocciwaat te du feeñ. Ci moo mën njëkk a tàmbale ci benn mbir mooy tënk ko, mooy blanchiment, mooy raxas xaalis, raxas xaalis, xaalis bu jógee ci lu lewut nga jéem koo raxas. Loolu mooy blanchiment d'abord, mooy fa lañ mën a tàmbalee. Xaalis boo xam ne da nga koo am ci amin bu lewut, léegi nga def ba mu duggaat ci xaalis yu lew yi. Buy duggaat ci xaalis yu lew yi nag, boo ñëwoon tey jii rek xëy doomu ñëw rek daan ne kenn xameewu la liggéey, kenn xameewu la boutique, kenn xameewu la place, kenn xameewu la dara, nga xëy rek yor ay milliards. Ah loolu yoon day commencer di la bàyyi xel. Réew mi, nguur ak lépp sax daanaka saytu bi sax romb na sax nguuru Sénégal, mais àdduna bi yëpp dañuy commencer di la bàyyi xel ne kii kat ah ñun de xamee wuñ ko mu ubbi quincaillerie wala mu ubbi place, xëy nañ xëy rek yor na alal bu ne gàññ. Ñu ne kon alal bii nii war nañ xool fu mu ko amee. Bu ñuy nekk di xool nag fu mu amee alal bi, léeg-léeg moom amaana mun na koo leeral, mun na koo yomb moom mu leeral ko. Am na ñoo xam ne nag dañuy am jafe-jafe pour leeral ko, mais loolu yëpp ci réew mi système yi muy teg pour mën di contrôler la. Contrôle boobu noonu nag moom moo tax ngeen di dégg jamono ji ñu génn ñu ne CENTIF, rapport CENTIF. Moom CENTIF moom li muy seetlu boo xoolee mooy lépp luy jokkalante xaalis, jënd ak jaay, bépp xaalis boo xam ne da nga kaa jënd Europe indi ko Sénégal, wala xaalis boo xam ne da nga koo jëndante entre Sénégal mu jaar ci banques yi. Dafa am loi daanaka sax bu imposer banques yi pour que maam ci gàttal banques yi dañoo war di wax CENTIF bépp xaalis rek boo xam ne weesu na 3 millions. Saa su weesoo 3 millions rek, banques yi dañoo war a daan ne ah kii de xamee wuñ ko xaalis bii di jaar ci moom, kon ñun yëgal nañ leen ko. Léegi nag CENTIF mooy tànn ba xam jar na xool wala jar na saytu. Léeg-léeg nag day am xaalis yu bari yuy jóge ci loxo dem ci keneen. Ñoom nag système bi ñu koy defee, maanaam dañuy jël xaalis bi nga xam ne dafa xaw a doy waar, bi nga xam ne mun naa ne dafa jóge ci wàllu xaalisu drogue, dafa jóge ci ger, ndax da ngaa am da nga yor benn liggéey boo xam ne ger nañ la ba nga yor xaalis boo xam ne yow ñeme woo xëy rek daan ne man xaalis bi dugg na ci système. Ndax loolu boo ko defee rek nguur mun naa am ci yow yoon, ndax day wane ne yow kat da ngaa am alal amin gu jaarul yoon. Léegi nag mbir bi dafa am ñett. Mooy bi jiitu, da ngay jël xaalis bi jéem ko dugalaat ci liggéey bi nit yi di liggéey, bi doomu aadama di liggéey. Léegi nag boo koy dugal ci fi liggéey bi doomu aadama di liggéey, da ngay ñëw fekk ab bërëb nga jënd ko. Yow boo koy jënd, maanaam bu ñu ne woon ci xayma lii de 100 millions lay jar, terrain bi 100 millions lay jar, yow wàññiwu la dara. Yow mi nga xam ne da nga yor xaalis bu lewut, léeg-léeg bu ñu koy jënd xaalis bi liquide la ñuy yor, dañuy yor liquide, duñ ko bëgg di ko jëndee sax ak ay transaction bancaire. Loolu nag am na bu nekkee xaalis buy jógee feneen la, ndax léeg-léeg nit day jógee dëkku beneen dëkk, bëri na Amérique du Sud dañ leen ci xaw a maanaam ràññee xaalis bu nga xam ne day jógee ci wàllu drogue. Mun naa damay joxe ab misaal la, du ñu ma xam ne dama leen nañ koy waxatee joxoñ baaraam, waaye misaal la rek. Xaalis bu jugee Amérique du Sud, Amérique du Sud mooy ñoom mun naa ne ñoom Colombie, ñoom Brésil, ñoom yooyu noonu, dëkk yooyu léeg-léeg àdduna bi xaw nañ leen teg bët ci wàllu affaire drogue, Mexique ak yooyu xaw nañ leen teg bët. Ñooñu léeg-léeg dañuy am xaalis daal, dañuy xool ci àdduna bi, dañ naan dëkk boo xam ne su ma fa dugalee sama xaalis de, ñoom seen contrôle dafa des. Ñu jël xaalis bu benn somme bu xaw a am, bu xaw a takku, ñëw daal di ñëw Sénégal, ci misaal la ba léegi, daa ab misaal la rek, daal di ñëw Sénégal, xool Sénégal, daal ne léegi man Sénégal man kat Gis naa fa benn entrepreneur, ne ko damaa bëgg a tabax ay immeuble. Entrepreneur bi ci xel de wala ci calcul daal di calculer, daal ne ah, immeuble bii nga tabax de, yaakaar naa 1 milliard dina ko liggéey. Mu ne déedéet, man loolu arrangé wu ma, damaa bëgg immeuble bi nga ne 10 milliards lay jar. Xam nga loolu daanaka xaw na doy waar. Maam yow loo xam ne nit li ñu xamoon ci waxaale, bu ma nee la lii 1000 francs lay jar, yow da nga naan ma wàññil, waaye ma ne la 1000 francs nga ne ma defal 10 000, xam nga loolu xaw na doy waar. Léegi nag foofu mooy premier tàmbale bi, moom la ñuy wax ne maanaam dafay jéem a dugal xaalis bi. Léegi buy dugal xaalis bi nag, moom day jël bâtiment bi daal ne ah, bâtiment bi kat mun nañ koo xaymaa ci loolu, ci njëg boobu. Léegi bu ñu xaymaa bâtiment boobu ci 2 milliards benn yoon boobu noonu, moom bu ko defee day mën taxaw yor ay këyit immeuble bu taxaw, mu dem daal di koy def li ñuy dem afam ñu ñuy woowee expert, dañuy expertiser kër. Bu ñu ñëwee dañ naan lan lañ def ci kër gi, ñaata lañ fay entrepreneur bi, expertiser. Bu ñu paree daan ne ah, kër gi kat jar na 10 milliards. Bu ñu nee kër gi jar na 10 milliards, moom xaalis boobu mu yoroon nga xam ne da ko joxe woon liquide, même bu nekkoon 5 milliards képp la joxe, bu ko joxe woon liquide, moom xaalis boobu léegi mu def ci immeuble bi, ci saa si immeuble bi day nekk xaalis bu lew, parce que immeuble bi léegi dañ moom la ñuy wax maanaam comme boo xam ne dafa leer, dañ koy teg bët. Moom xaalis bi mu yoroon leerut, ñemewu ko woon génnee ci bëccëgu ci bëtu ñëpp, mais ba mu ko dugalee nànk-nànk ci biir circuit bi, jënd ciment fii, jënd fer, fay ouvrier, def nànk di dugalantu nànk-nànk, amaana 1 milliard képp la dugal, mais bu paree day ñëw ne immeuble bi kat ah, moom fi mu toll nii am na njëgu, parce que expert bi ñëw na vérifier daan ne immeuble bii de am na njëgu 10 milliards. Kon moom immeuble bi am na njëgu 10 milliards. Loolu mooy première phase bi, mooy pàcc bi njëkk. Immeuble bi am na njëgu 10 milliards. Automatiquement ci li ci topp rek mooy da nga dañ naan ah, kon de kii de am na alal bu toll ci 10 milliards, dañ ko koy nangul. Léegi nangul googu ñu ko nangul nag, moom xaalisam boobu nga xam ne xamul woon fu mu koy kii, fu mu taxawati daal ne am naa luy jar 1 milliard, 10 milliards, day jël xaalis immeuble boobu, banque bu mu ko teg ne leen damaa bëgg ngeen garanti ma, banque bi day yëkkati alal bu toll noonu jox la ko, jàpp ne immeuble bi am na valeur 10 milliards. Loolu nag daa fekk ñeneen ñi nekk ci des ci réew mi, ñoom ña ngay góorgóorlu di taaba taaba, ndax ñoom seen xaalis ci ñaq lañ ko jëlee. Am na ñoo xam ne baykat lañ, ñoom xam nañ lañu bay, xam nañ lañ am ca mbay ma. Dafa nekk loolu kàddu bi mooy économie réelle, ngeen baal ma ci kàddu tubaab bi, nasaraan gi, mais maanaam li nga xam ne dañ ciy teg bët, liggéey boo xam ne dañ ciy teg bët ñëpp, kenn mënu koo naatable. Loolu baykat bi da koy def, ouvrier kii bi, maçon bi daf koy def, li mu liggéey dañ ko koy fay, ñu gis ne lii ñaqam la. Mais li nga xam ne dafa jékki-jékki rek ñu defar ko ba mu am xayma boobu, loolu ñoom foofu la ñuy jaar. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy immeuble bi noppi na. Léegi immeuble bi nag dafay ñëw taxaw daan ne léegi immeuble bii nii man dama koy louer. Maanaam bu gisoon ne appartement bi waroon nañ ko mën a louer 100 000, moom bu ko neexee daan ne appartement bi louer naa ko 1 million. Léegi lan lay jur? Ñi nekk ci ñu ci bëri dañ naan loolu de man de du ma ko def, man du ma louer appartement 1 million ndax dafa cher. Wax dëgg Yàlla dafa cher, da nga naan dafa cher. Mais moom ba mu naan appartement bi louer naa ko 1 million, moom amul problème mu am ku ko louer, dafa yoraat xaalis bu des beneen 10 milliards bu mu war a lewal ci immeuble bi ci location ba. Léegi xaalis boobu des nag mu war a lewalaat ci location ba, xaalis boobu lay jël daa di dem. Bu ko neexee mu ne am na benn tubaab bu nekk Espagne daa louer immeuble bi yëpp. Tubaab boobu chaque weer mi ngi koy dugalal. Léegi day dem ba Espagne mu créé benn société, wala mu dem Espagne sax, dëkk bu xaw a gën a ñooñ ñoo gën a ñoŋal seen mbir ci wàllu kii, mais mun nañ jël beneen dëkk rek mu boo xam ne dañoo xaw a sàggan tuuti ci wàllu, mun naa ne wàllu yoon, dañ ciy xaw a bàyyi nit yi naana ku nekk rek nekk si yoonam di def li ko ni mu ko arrangé rek. Mais bu ñëwoon daal di jël kooku noonu rek benn nit, ma ne wala ma jël samay immeuble, ma teg immeuble bi, daal di jël samay mbokk wala ay nit, li ngeen di dégg ñu naan prête-nom yi ngeen di dégg, jël ay nit yoo xam ne dañuy ñëw ne ñoom ñoo loué immeuble bi. Ñooñu ne ñoom ñoo loué immeuble bi nag, chaque weer man bu ma neexee yëkkati sama poche bopp dem jox leen, ne leen chaque weer demal verser sama compte 1 million, ne yow fay nga ma location. Benn su ma ko defee ci 10 nit, 10 millions dugg na sama compte. 10 millions boobu saa su duggee rek xaalis bu leew la, léegi xaalis bu set wecc la, ndax dafa jóge si jënd ak jaay bu réel, jënd ak jaay bu ne xaw na ne ñëpp a ciy teg bët. Man damaa ñëw gis la, yow yaa ñëw luyee sama kër, Lu yënga sama kër, man damaa yor xaalis boo xam ne dama ko doon làq, ñemewu ma koo génnee. Amaana xaalis bi jóge na fu leeru. Xaalis boobu ma yor nag, ma ñëw jox la ko yow ci suuf en liquide, mais yow yaa koy verser sama compte. Saa soo chaque weer rek am na ñoo xam ne dinañ yëkkati 100 millions verser ko ci samay immeuble. Léegi man chaque weer rek maa ngi raxas naa 100 millions. Loolu benn façon de raxasin la. Léegi bés bu ñëwee ne la yow kat foo jëlee sa alal, nga ne man damaa am ay immeuble yu may loué. Ñu ne la kañ nga ko fi tabax, nga ne tabax naa ko ci atum bële. Kan moo la ko tabaxal, nga ne entrepreneur tel. Donc yoon dana xaw a jafe loolu mu xëy gis ne yow fii nga jëlee alal, yow fi nga jëlee alal ci ñaq nga ko jëlee. Léegi nag beneen problème bi des mooy xaalis boobu mu lewal ba pare, bi nga xam ne raxas na ko ba mu set, moom day ñëw nag mën a dugal ko ci sunu ñun ñi nga xam ne ñun dañ doon taaba taaba, ñun ñi nga xam ne kii mi ngi yor kénkéeréem, kii ngi yor place am, kii ngi yor toolam. Moom bu ñëwee yow nga yoroon fi benn kénkéeri bu yem, moom chaque weer am na 100 millions boo xam ne day dugg te du ñaqam. Yow mi nga xam ne nag balaa sa kénkéeri bi di dajale 100 millions day jafe, moom day ñëw ubbi sa wet, tabax fa immeuble bu rëy, def fa lu rëy, def fa loo xam ne yow moom buy liggéey, yow boo dee jaayee 100 francs, moom bu ko jaayee 10 dërëm moom yoonam nekku si. Moom buy jaayee 100 francs, moom yow booy jaayee 100 francs, moom buy jaayee 10 dërëm moom yoonam nekku si, parce que moom xaalis ba nam ko amee moom na raxasu rek moo ko ci intéressé. Kon moom utu ci bénéfice, utul bénéfice, ndax moom bénéfice am moom la téye noonu di xool nu muy tolloog yow degré ci sa xaalis. Léegi nag loolu dafa am lu muy jur ci wàllu koom. Li jiitu mooy wàllu immeuble yooyu ñuy tabax, nga xam ne boo ko doon xayma nga ne immeuble bi 1 milliard la, ñu xaw a mënu ma ne sàggan, mais xam naa ne peut-être affaire nit yi ni jamono mooy dox, nit yi tamit di gën a doy waar. Léegi nag jamono ji di dox, nit yi di gën a doy waar, ñu def ba dugal ñu si benn mbir boo xam ne da ngay toog ba ci ak nga naan waa tey ji boo jëlee location Dakar dafa cher ba mu ëpp. Cheraay bi mooy bu ñu jëloon daan ne ñaar ñett ñu bëri def nañ loolu, daal di jël prix yi yéegal ko, prix yi di yéeg, prix yi di yéeg, mais prix yooyu noonu du prix yi nga xam ne si ñaqu sénégalais yi la jóge. Prix yi dafa commencé di yéeg parce que am na ñoo xam ne dañ koo cheral. Cheral boobu ñu ko cheral nag, képp kuy defarati da nga naan ah man kat dama dul defar sama kër ma pare. Ñu maanaam ñu jëloon benn bërëb ñu ne fii location mi ngi toll ci 1 million yow, mais kenn ñëw moom yóbbu location bi 10 millions, ñeneen ñëpp dañuy fekk ji 10 millions ba fekk 10 millions boobu la ko sabab ak yeneen ñeneen un ñooñu seen 1 million du bokk. Loolu nag mooy am ba si mbirum jënd ak jaay. Xaalis bu lewut li bu wax ma sax bu lewut, mais xaalis buñ boo xam dañ koy jéem a raxas, dafay ñëw fekk koo xam ne man yaa ngi doon xëccoo marché, yow sa doole maanaam mi ngi yem ci marché wu maanaam 1 milliard, kële moom yor na 20 milliards boo xam ne da kaa yàqamtee raxas. Moom yow boo ñëwee moom utul bénéfice, yow boo ñëwee yow sénégalais bi boo bëggee liggéey, kooku moom mu ñëw gañee liggéey bi mooy gën a yomb sax si nguur gi que yow nga liggéey ko. Dañ naan ah non nañ ko jox diw ndax diw mii moom am na doole. Léeg-léeg duñ ne nag ma leeral benn kàddu boo xam ne du ñëpp, du xaalis yëpp a mel noonu, da ciy am ab pàcc la ci rek, benn pàcc la, mën naa ne mun na nekk lu néew comme lu mag. 2013 joxoon nañu ay ci ñi nga xam ne ñooy saytu loolu ci àdduna bi, joxe woon nañ ne bâtiment yi ñuy tabax Sénégal xaw na doy jéggi dayoo. Te dafa am benn mbir ci wàllu économie, réew boo xam ne dafa bëri tabax, tabax bi bëri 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 bu baax, loolu waa réew ma dañ koy yëg. Foo dégg ñu ne réew mi tabax bari na fi rek, réew moomu képp ku nekk da koy yëg. Ndax boo demoon ci àdduna bi, bu réew xawee amee gàllankoor, seen nguur dañuy jël xaalis bu bari defaat ko ci wàllu tabax. Tabax nag du caagee ne immeuble kese, tali ci tabax la. Assainissement bi ñuy wax nii mooy pour régler waxum inondation yeeg yooyu, ci loolu la, loolu tamit da ciy dugg. Wàllum lampe yi, wàllum lépp luy travaux, lépp li nga xam ne ay liggéey la, des fois sax liggéey yu mag la. Léegi nag dafa am benn mbir boo xam ne ci wàllu économie dañ koo nangu, àdduna bi yëpp a ko nangu, ne wàllu tabax fu mu doxee ci réew rek réew ma dox. Kon boo jëlee xaalis bu bari dugal ko ci tabax, Waa réew ma dañ koy yëg. Loolu nag yaakaar naa ci wàllu xam-xam wala ci ku mën a seetlu di nga ko mën a dina mën a yenu maanaa, ndax chantier, maanaam chantier dafay dundal ñëpp ñi nekk ci wetu chantier ba. Ouvrier yi toogoon amoon gëjoon am liggéey bu toll bu ni mel, dañuy am ci saa si liggéey. Ndaw yi nga xam ne jàppuñu woon ci dara dañuy mën a ñëw manœuvre. Quincaillerie yi nekkoon ci wet ga am ay marché, dañuy ñëw di jënd si ñoom ciment, seen liggéey day doxaat.
Yaa xayra
Ñooñu noonu nga xam ne ñoo ñëw di liggéey ci chantier yi, bu chantier bi tollee nee na ni bu amee yenn dayoo yu mag yi, ñooñu dañuy téye xaalis. Léegi ñooñu bu ñu téyee xaalis nag dañ koy dem jëndee ji li nga xam ne ñi nga xam ne liggéeyuñ ci wàllu tabax wala dara, dañuy dem jënd ji ci wàllu comme maanaam kiy jaay gerte, ki bay gerteem, ki nga xam ne jëlee na alal gu bari ci ñiy liggéey ci chantier dañuy gën a bëri, ndax chantier kii travaux rek moo mën a jëlandoo lu bëri. Loolu àdduna bi yëpp nangu nañ ko, moom rek moo mën a xëy daal di suqali liggéey, maanaam li ñu naan emploi moo ko mën a suqali bu baax, travaux moo ko mën. Léegi nag bu ñëwee nag bu duggee ñu bëri téyandoo xaalis. Tey jii bu ñu amoon chantier yu bëri yu amandoo doole, daanaka boo ca liggéeyul sax, boo doon jaay portable képp, ñiy liggéey ci chantier ba ku nekk yor xaalis, daanaka ñoom ñëpp dañuy ñëw ran jaaykatu portable bi ne ko jënd jaay ma portable bu bees. Ñoom ñëpp dañuy dem ci jaaykatu ceeb ba ne ko jaay ma ceeb, ndax fayeeku nañ. Mais réew bu néewee ay liggéey, bu néewee ay chantier rek, da ngay gis ne koom bi day commencer tamit am ay gàllankoor, ndax ka daan jënd chaque semaine lu mu dundee, léeg-léeg amaana da koy jënd par 2 semaines. Chantier nag loolu mooy dooleem ci réew. Léeg-léeg moo tax état day jékki-jékki jël xaalis bu bëri daan ne ah lii de dama koy def ci wàllu travaux, damay defar ay tali yu bees, damay defar ay pont, damay defar ay indi ndox, jëlee ndox Lac de Guiers indi ko Touba, yooyu noonu liggéey yu ni mel rek day suqali ñëpp ñi dëkk boor boobu. Day suqali, day suqali bu baax. Suqali boobu mu leen di suqali nag, loolu mooy li travaux di indi. Mais dañoo seetlu en tout cas ci wàllu gëstu, ndax mbir bi ba léegi ci wàllu gëstu la toll, nekkul loo xam ne mën nañ taxaw daan ne ah lii moo ko waral. Li ñu seetlu li njëkk ci tàmbale mooy li ma leen wax, dañoo seetlu ne ñun sunu liggéey li nga xam ne moom la nga xam ne sunu xam-xam lool la. Boo ñu joxoon plan tey mun naa la wax ne la ñaata brique moo ciy dem, ñaata saaku ciment moo ciy dem, ñaata fer, ñaata béton, ñaata ouvrier ñoo ko war a liggéey, ci ban diir lañ ko war a liggéey, et que ñooñu bu ñu la liggéeyalee loolu ba mu noppi ci diir bii lañ la ko war a livrer, ban ñaata fil électricité moo si war dem, ñaata, loolu yëpp dañ la koy mën a xaymaal. Donc boo mënoon jël mbir nga mën ko xayma ci fànn bii ci wàllu matériel, nga war koo mën a xayma ci wàllu ñu koy liggéey, war koo mën a xayma nag ci wàllu ña entreprise ba koy liggéey ñaata la ciy am ci koom. Nga boole loolu yëpp nga ne ah loolu yëpp de mi ngi toll ci 100 millions. Mais ci wet gi ñu ne la kenn ñëw defal la benn devis ne la non kër gi moom munoo wax ba du jar 500 millions. Xam nga day jur problème, ndax yow xam nga lu mu mën a jar, mais ci wet gi ñu ne la non lii moom 1 milliard mooy baax, kër buy jar 100 millions 1 milliard rek la mën a jar. Donc day indi problème, parce que xam nga ne lii ñuy déclarer ne moom la te day indi gàllankoor. Beneen jeexit bi nga xam ne mbir bi daf koy am mooy ginnaaw li kii nag wàllu raxas xaalis boo xam ne dafa jóge fu lewut, du ci bâtiment kese lañ koy dugal, dañ koy dugal ci léeg-léeg ay ñiy def ay restaurant, wàllu restaurant yu mag yi ngay dégg, pas waxuma dañ ko ciy dugg, mais dama ne nit day ñëw léeg-léeg fekk foo xam ne nit yaa ngi jaay, mu ñëw ubbi restaurant, mais bu paree day jël facture yi, maanaam bu nekkoon restaurant ba lam jaay ci bés bi yëpp mi ngi toll ci 500 000, moom bu ko neexee defar ay facture daan ne ah man de restaurant bi tey de jaay na 4 millions. Chaque jour mu déclaré ne restaurant baa ngi jaay 5 millions, maanaam bu liggéeyee ñetti weer képp maanaam mun na ne restaurant bi liggéey na 300 millions. Xam nga loolu dafay xaw a bari ci wàllu xaalis buy dugg. Léegi ki nekk ci wet gi nag ubbi restaurant moom danaan ah kii de moom kii maa ne na de xanaa moom ni muy def ba yëfam yi di dox te man sama bas mënta fexe ba dox moom, loolu moom xaw na doy waar. Fekk kooku noonu na muy liggéeyee moom xaalis bu muy raxas la, moom bu fekkoon ngay jaay soble nga ñëw ne soble 8000 lay jar, keneen kee ñëw di waxaale, moom du waxaale, day ñëw ne mën naa jëndee sa soble bi nga yor yëpp 20 000. Léegi jaaykatu soble bi bu defaraatee soble di tikaat Danaan ah, comme kay gis naa ko ko mën a jëndee 20 000, ka yor 8 000 na toog, man dootuma waxateeg moom. Kon loolu mooy indi sunu njëg yi di jékki-jékki di yokk, di yokk, di yokk, parce que day am ñoo xam ne mën nañ yor xaalis boo xam ne mën nañ fekk dara di jaay, ñu jëndee ko njëg boo xam ne day jéggi dayoo. Te ñoom du ma ne ñëpp ñiy def loolu, loolu mooy sabab bi, mais dama ne blanchiment, raxas xaalis boo xam ne dafa jóge ci origine yu leewul, loolu la mën a jur ci wàllu réew. Day indi ay prix yoo xam ne la daan jar 1000 francs daaw ak daawaati géeg, dañuy jékki-jékki boo yoroon 1000 sax mënatoo cee jot. Léegi nag day indi ñenn ñi ñu néew ci réew yor xaalis bu bari, am ñeneen ñi nag toog naan waa ñun moom xaalis bi dafa mel ni mënatuñ koo gis, mënatuñ koo gis, ndax la ñuy gis, la ñuy yor ci xaalis, ñoom la ñuy faj, lañ daan fajee seen aajo. Maanaam bu ñu jëloon ay jamono ci ginnaaw, boo yoroon ab 100 000 francs képp, yow mënoon na faj lu bari, mais tey jii la muy mën faj dafay gën di néew, parce que dëkk bi mi ngi nekk di àgg ci yenn njëg yu gën a cher, dund gi mi ngi gën a cher. Tey jii liñ mujjee xayma Dakar, boo xoolee ci dëkk yi gën a cher ci dund la bokk ci Afrique, bu nekkul moom, ndax ñi ngi ko doon tëkkale mook Lagos bu Nigéria ak Johannesburg bu Sud, nu mu tudd sax, Afrique du Sud. Mais guddi yi ñu mujj yi at bu ba 2023 ba 2024, nee nañ Dakar moo gën a jafe cher dund. Te Dakar bu chéré dund day àgg si Touba, day àgg si feneen, ndax cherum dund Dakar daanaka ñun sunu lu bëri bu ñuy dañuy jéggaane ceeb, ñun li ñuy dundee lu ci bëri dañ koy jéggaane. Kon bu dundam chéré day àggaale ci Sénégal gi, donc cher Sénégal dundam tamit dafay cher. Léegi nag bu dul wàllu restaurant, parking oto tamit am na ñu ciy jël xaalis di ci raxas xaalis boobu, ndax yooyu day nekk économie yoo xam ne day nekk xaalis boo xam ne mbirum jënd ak jaay la boo xam ne diggante nit ak nit la. Léeg-léeg état du ci am bët, du ci am teg bët. Léegi diggante jënd ak jaay boobu noonu, man mën naa ñëw yor ay oto yoo xam ne daanaka jarut, mën naa sax li ci ëpp nag ay oto luxe lay doon, mais oto boo xam ne daanaka mi ngi doon jar 100 millions ci xayma. Ma ñëw Sénégal gis benn nit, sama benn kenn ma maam ki ngay def moom day gis kenn ku mu xam, mu jox ko 500 millions, ne ko dañuy def acte de vente, ne jaay naa la oto bi 500 millions, donc rawale na 400 millions. Moom oto bi 100 millions lay jar ci xayma. Moom mu jël benn oto, mu jël benn nit boo xam ne xam na ko, da koy jox ci xaalis liquide, ni ko téyel 500 millions yi, ñëwal ne yow yaa jënd ci man oto valeur 400 millions. Man ma jël 400 millions yi dugal ko sama banque, wan état ne ko man kat def naa njaay bu lew. Les 400 millions yooyu mu génnee, foofu la problème bi di nekk, mooy bu koy dugalaat ci sunu biir économie, day fekk ñoo xam ne ña nga doon taaba taaba di jaaye, di jaayantu, di jéem a góorgóorlu. Moom day fekk nit nekk ci mbiram, mu dugal fa xaalis boo xam ne kooku mbir bi danaan ah, man de sama dama doon jaay karo, waaye daal fi mu toll nii métti na loolu, wax dëgg Yàlla, ndax ñi nekk ci liggéey bi léegi, ñooñu ñoom lañ mën, man mënuma ko, ndax ni ñuy dugalaatee xaalis bi. Léegi li gën a néew nag mooy dafa am nag ay dafay yàq marché, dafay yàq liggéey. Xaalis boobu noonu ñuy dugal di ko jéem a raxasaat dafay yàq liggéey. Am na leneen lu ci am tamit, mooy dañuy jël xaalis bi ci am amaana yoo xam ne dañuy fekk am ay mbir yoo xam ne mbirum nguur, ñu profité ci génnee ci benn xaalis, mais dañ ko dul mën a leeral. Am ay suuf yoo xam ne dañ ko dul mën a leeral, yooyu tamit daf cee bëri lool ci wàllu jéem a raxasaat xaalis, dañ koy dugalaat ci circuit bi. Léeg-léeg nag bu ñu toogee ba réew mi nag fu mu toll, dañuy toog naan ah, réew mi de métti na, ñun kat, ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu bâtiment, dañ naan ñun de ah, affaire bi de xaw nañoo jaaxal, dañuy toog wax suñu bopp, parce que dañ naan réew mi de ni mu bëree projet, ni mu bëree bâtiment, bu ñu jëloon Dakar rek yenn quartier yi ni mu bëree ay immeuble, xanaa kon heure bi moom Sénégal moom xaalis bi moom mi ngi dox bu baax. Mais lan moo tax sénégalais yi mënuñu jot xaalis bi? Amaana loolu moo koy indi, nit yi ni ñuy dugalee xaalis boo xam ne dafa xaw a lënt. Léegi nag jeexit bi ci gën a yées mooy réew bu demee ba toll foo xam ne kenn contrôlé tul ni xaalis di duggee ak di génne. Bépp réew boo xam ne dañuy yëngu ci wàllu li ñuy woowee ay narco état, mooy réew yoo xam ne seen nguur yi dañuy yëngu ci wàllu drogue wala yooyu, bépp bu ñu ko déggee rek dañuy yónni seen nit ne daw leen, boo leen yoree xaalis boo leen rawale yóbbu leen ko Sénégal. Ci misaal dañ naan yóbbu leen ko Sénégal, na Sénégal neex naa rawalee xaalis, foofu kenn du saytu, kenn du xool. Léegi nag Fii ak ñi ngi indi xaalis boobu muy dugg suñu réew, ñun tamit suñu dund day gën a métti, ndax xaalis bi day ñëw fekk maanaam kaas bi bu ma doon naan café, may naan sama café, waaye nit jël fële kaasu ndox ñëw sottil ma ko si biir café gi. Xam nga café bi dootul yorati cafka gam yoroon. Xaalis bu ñuy raxas noonu la mel ci xaalis koomu réew, ndax ñiy ñaq di liggéey, di jëriñu, di góorgóorlu bés bu Yàlla sàq, ñi ngi ci li ñu war a nekk di góorgóorlu. Boo jëlee xaalis boo xam ne moom ëpp na doole ñoom lañ yor asum néew gu su néew gu ñu yoroon, yow nga jël xaalis bu rëy ñëw tuur ko ci seen biir. Jëlee ko misaal ne kaas bi rek ma doon naan sama café bu mu digg, moom mu jël kaasu ndox ñëw sottil ma ko ci café ga, moom mënu daanaka day xaw a jafee naan moom café moom naanatuma café moom, wax dëgg Yàlla dara leneen lay doon. Loolu nag na xaalis bu ni mel di def ci mbir bi. Léegi nag réew mi nag jéem naa jël ay jamono ju mujj ji, jéem naa jël ay mesures ci ay mbir yoo xam ne daf koy def. Am na ay loi yoo xam ne daf koo tënk, yoo xam ne am na ay kii dinañ la tëj 3 ba 7 atu kaso. Te léeg-léeg dem nañ ba ne sax boo ko gisee, buñ la ci jàppee yow, bu nekkee dañ la doon toppee benn, ñett ya ngay fay. Buñ la ci jàppee ba yoon wane ne yow leer na ne yow kat ñi ngi lay toppee 1 milliard, bés amende ba buy dal ñetti yoon nga koy fay. Ndax la muy yàq ci réew, daanaka ñooñu ñoo yées sax ki romb doon yëpp a yem, ndax lu bon lu bon la, waaye ñoo yées ki nga xam ne da doon dox ñu këf portable am, ka këf portable. Ñee li ñuy def moo yées, ndax ñee dañuy fekk ñun ñëpp suñu poos, ñun ñu toog ñu ñëpp, ku nekk ci sa poos ñu jël ci yow dara. Daanaka li ñuy def noonu la toll. Daa mel ni di ko boo ndax boo nee sàcc bu organisé, day mel ni da nga koy taaral, ndax du lu organisé, lu yées a yées la. Léeg-léeg nag Sénégal tamit am nañ benn mbir boo xam ne tàmm nañ ko. Dañuy jël mbir daal di koy jox ay termes, ay kàddu tubaab yu xaw a lënt, yu xaw a compliqué. Boo koy expliquer nit sax danaa ah non, yooyu moom dafa pour ñi jàng la, wala pour ñi def finance la, wala pour ñiy def banque, alors que mbir bi du loolu. Ndax lan moo ci doy waar? Bu nekkee xalaat xel li nga xam ne xel kese, diggante xel ak xel ak xel, bu nekkee ñun dañ ne par exemple waxtaan bii nii dafa technique, mënuñu koo waxtaan ak ñëpp, ndax ñun dañoo am tàmm loolu daan Sénégal non débat, yenn débat yi dafay technique. Déedéet, lan moo doy waar? Ñi nga xam ne ñoom la ñuy tàmm di jiiñ ne ñoom ñoo def lii, ñooñu du ñu ay technicien. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiiñ ne ñoom ñoo jël xaalis bu lew, amaana ñu bëri ñoo leen gën a jàng sax. Boo xoolee ba ci biir, seen jàng diine soriwut, seen jàng nasaraan soriwut, te ña ngay lal pexe ba ña ngay def, ñoom mën nañ def pexewu jël xaalis di ko luubal, di ko jaarale fu lewut. Kon xam nga, kon bu nekkee loolu noonu ñooñu ñoo sañ loolu di ko def, ba amaana sax ñenn ñi dañ ciy raw asamaan nag buñ ko mënee expliquer ñoo xam ne am nañ jàng. Donc du mbir boo xam ne dañ naan lii dafay romb suñu xalaat, rombul suñu xalaat, dafa tolloog suñu xalaat, tolloog nag jamono. Ndax li tax mu tolloog jamono, ñu bari dañuy jékki-jékki xool benn mbir, ñu ne ah yow de am naa kenn ku ma gis, moom de moom mën na ñëw dugal la ci benn business bu gaaw boo xam ne balaa lii rek di nga ci am tant de millions. Du ma ne lépp noonu la, du ma ne lépp ci wàllu xaalis bu doy waar la ñuy jéem a raxas, déedéet. Mais day laaj nit ki tamit di am seetlu, di xool lu tax nit ki sawaree jàllale ne nu xaalisam. Léeg-léeg da ngay gis investisseur ñëw fii Sénégal daan ne loo leen bëgg mën naa kaa defar, mën naa sax dugal fi xaalis bu maanaam ci montant yu jéggi dayoo sax. Loo ko laaj mu ne non, amul problème, ndax moom li mu bëgg leen rek la, maanaam que xaalis bu xasee ba dugg rek lay génnaat, moom loolu la soxla. Maanaam bu fi doon dugal 100 milliards et que moom ca mucc ba am na 10 milliards boo xam ne set na wecc, boo xam ne réew ma nangu na ne xaalis bi jaar na fu yoon, moom lee muy perte moom wàññiw ko dara. Waaye yow mi nga xam ne da ngay ñàkk di daan sa doole, yow xaalis foo ko dugal da ngay bëgg mu jur. Donc ñaari système yooyu bu dajee nag, système bee day ëpp doole, ndax ki nga xam ne moom day xëy bu di ut lu mu am, ak ki nga xam ne moom utul dara, moom na yàqu sax la bëgg, pour que ci yàqu-yàqu boobu moom na am këyit ya rek, na am ay këyit yuy wane ne moom am na lii, na am këyit yuy wane ne moom moom immeuble yi, na am këyit yuy wane ne moom moom Boutique bi moom place bi, moom loolu rek la soxla. Lu mu mëntul jar, moom loolu jaral na ko. Léegi ci gàttal, li muy yàq ci wàllu nguur, ci wàllu réew, ci wàllu dëkkin, ci wàllu ñun suñuy diggante, dafa rëy lool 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 lool, te dañ koy sàgganee lu bari, ndax dañuy teg ne loolu daanaka am na boo koy expliquer sax dañuy teg ne mënul nekk, dañuy teg ne lu xaw a ñàkk a yenu maanaa la. Mais nag dafay bëri, bëri na fi lool lool loolu, bëri na xaalis yoo xam ne dañuy ñëw di ko dugal ci sunu dëkk bi, te xaalis bi mujjantal gi du jur dara. Li nga xam ne mooy économie réelle, économie réelle mooy lan? Mooy économie bu dëggantaan, économie dëggantaan bi nga xam ne ñun dañ koo séq. Économie boobu mooy baykat bi dafay bay tey, mu xam prix ba muy jaayee, xam na lam cay am, mu jaay ko. Ka nga xam ne daa yor kénkéeri ñëw jënd loolu baykat bi di jaay, daa di ci faj soxlaam, dund ci. Jaaykatu yi ma noppi dafa kii, ma xaar, ah waaw, baax na. Jaaykatu yére bi, jaaykatu yére bi moom day soxla li gerte bi baykat bi di jaay. Baykat bi soxla yére bi baykat bi yére bi jaaykatu yére bi di jaay. Jaaykatu yére bi day jël xaalis dem jënd gerte pour dund, jënd dugub pour dund. Baykat bi jël xaalis dem jënd yére, baykat bi day jël xaalis dem jënd yére, dem daal di tamit nu ñu koy waxatee, ki nga xam ne daa nekk di liggéey ci maçon, moom ñaar ñooñ ñëpp dañ koo soxla pour mu tabaxal leen. Ñoom ñaar ñëpp dañ koo soxla pour mu tabaxal leen. Léegi nag am keneen koo xam ne moom maa amaana peut-être moom mi ngi def ci wàllu visuel wala caméra wala yooyu. Ñooñu léeg-léeg ñu xewle dara, ñu jël ko ne ko kaay defal ñu kii, ñu organiser cant wala daayira, ñu ne ko kaay filmer ñu, ñoom it dañ koy fay. Loolu mooy économie dëggantaanu réew. Économie dëggantaanu réew weesuwut loolu. Kay liggéey ci état moom, ca ku nekk la mu joxe, la mu cotiser, la état di dajale. Ndax tey jii boo xoolee impôt, nit yi léeg-léeg dañ koy xaw a naan ah, impôt de moom est-ce que diisut wala dara. Weesuwut leen lu dul lii mooy économie réelle. Ndax li ko gàttal, ñun ñëpp bu ñu xëyee, sama mbokk jegeen yeeg jaañeen yi nañ ma baal, waaye xam naa ne heure ndogu bi ñoom ñëpp dañuy bëgg mburu. Mais benn kilo mburu bu ñu jënd, ci gàttal, bu ñu ko doon xayma ci wàllu TVA, état moom da ciy moom, maanaam bu ñu jëndoon mburu 100 francs, heure boo lekkee mburu 100 francs rek ci wàllu économie, bu ma ko doon xayma, dama koo jël ci mburu, mais boulangerie yi mën na demee beneen système, mais ci mburu saa soo jëndee 100 francs, état daf ciy jël, moom moo ci moom 18 francs, mooy TVA ba moo ko moom 18 francs. Maanaam mburu li tax mu jar 100 francs, mburu mënoon na jar 82 francs, mais état da cee moom 18 francs. 18 francs yooyu, maanaam foo jëlee 1 million de jengeen, bu ñu ko jëndee rek day nekk 18 millions ci gàttal. Léegi nag 18 millions, bés bu Yàlla sàq, bu ñu jëloon benn gox boo xam ne ñu ne fii 1 million nit fa nekk, saa suñu xëyee mburu képp cotiser nañ état. Léegi nag yow li tax doo ko yëg, ndax état des fois ca farine ba fa muy duggee lay dagg la mu moom ba pare téye ba muy dugg port. Boulangerie bi ba mu koy jaay gasoil ca lay dagg la mu moom. Suukar bi tamit naka noonu, saa soo jëndee paquet suukar 1000 francs, état moom moom 180 francs. Léegi saa soo jëndee, nu mu tuddati, saa soo jëndee ceeb saaku mu jar 10 000, ci gàttal, état moom moom 1800 ya. 1 million de nit buñ jëndee ceeb ci kii 1800, daanaka dina nekk 18 millions. Xamatuma, damay bañ a def calcul bi nii, waaye dina xayma ci loolu. Maanaam bés bu Yàlla sàq ñoo ngi cotiser ci état, ci ñu mu laaj ñu mu ñàkk ñoo laaj, dañuy cotiser ci ndox. Saa soo jëndee crédit 1000 francs, Orange dafay jox état Sénégal 180 yi. Maanaam crédit mënoon na jar, nu ñu koy waxatee sax, 820 francs. Ngeen baal ma ci le fait que ma wax ko ci tubaab encore. Léegi nag yooyu noonu yëpp bu ko état dajalee, xaalis yooyu yëpp muy dajale di jóge ci sunu crédit, di jóge ci sunu cuukar, sunu ceeb, sunu diwlin, ci lay jël nag daal di jël ay nit neen ah, yéen de dinaa leen fay, yéen yéen a yor sécurité, mooy li jëm ci wàllu police, gendarmerie yu mel noonu, maa yor seen fay. Daal di dem ci tournée daan ne yéen kat docteurs yi, Maa yor seen fay ndax yéenay faj. Docteur yi, ah état, ñun kat ñun nit yi bu ñu ñëwee nañ fay. État ne léegi nit yi fu ñu waree fay 20, man fay naa 10 ya. Ñu dem ci wàllu ñiy gérer xaalis yeeg yooyu, mu ne man maa leen di fay. Léegi maanaam système bi ñu organisé daa mel ni ku nekk day cotiser jox état, état daa di jël xaalis boobu yëpp dajale ko. Bu ko dajalee nag daan ne ah lii de mooy sama budget. Moo tax bu ma déggee léeg-léeg damay dégg nit naan ah diw de jàmbaar la, def na fi lii. Déedéet, ñii jàmbaar mooy ñun ñii, ñun ñi nga xam ne bu ñu xëyee dañuy ndékki, ñun ñi nga xam ne bu ñu xëyee dañuy añ, dañuy reer, dañuy déplacé wu, dañuy kii. Ndax amul oto nguur bu nitu nguur jëndal boppam. Ci sunu suukar lañ ko jëlee, ci sunu ceeb lañ ko jëlee, ci sunu diwlin. Ndax fu ñu lu ñu mëntul def rek, lamp yi tàkk, courant bi, buñ jëlee oto daw fii ba fële, gasoil ba dañ koo fay, këyitu oto ba pour nga daw ci kaw tali da ngay fay, da ngay fay ci kaw tali rek. Le fait nga daw ci kaw tali si say këyit da nga am looy fay état. Donc lépp loo mëntul def daanaka ci nii imaginer am na loo war a verser état. Léegi nag loolu nag mooy économie réelle, mooy li ma doon wax sànq, mooy économie dëggantaan. Économie dëggantaan mooy baykat bi dafa bay ba noppi, waaye daa soxla yére, mu dem ci jaaykatu yére bi ne ko jaay ma yére. Jaaykatu yére bi jël yére jox ko. Jaaykatu yére bi tamit day bëgg a dund, dem ci baykat bi ne ko jaay ma dugub. Jaaykatu dugub bi daal di jël, daal ne ko jaay ma dugub, moom mu jël. Am kenn koo xam ne sama classe gi nga xam ne ñun ci wàllu tabax lañ nekk, ñoo ne ah baykat bi kaay ma tabaxal la, wala moom mu ñëw ne ma tabaxal ma. Moom ci li mu jotoon jël ci jaay mi, mu jël mu jox ma, man ma tabax ko, ma tabaxal ko. Man tamit ma jël daal dem ci docteur bi daal nag ah man tamit faj ma, ma fay. Naka noonu liggéey yëpp ñun ñëpp dañuy jokkalante xaalis. Loolu nag ci gàttal mooy xaalis bi nga xam ne moom moo nekk suñu diggante, moom la ñuy jàllalante. Léegi nag bu nit doomu aadama toogee fële jóge fu ko neex ci àdduna bi ñëw ba Sénégal yor xaalis boo xam ne ñun ñu ngi ko doon jokkalante fii suñu biir, xaalis bi muy njëriñ di faj suñu aajo. Léegi nag xaalis bi nag heure bu jógee ci loxo dem ci loxo rek day jur alal. Xaalis saa su jógee ci loxo dem ci loxo rek jur na alal. Mais am koo xam ne moom dafa yor benn 10 milliards am boo xam ne bés bu ko génnee dañ ko kaay foo jëlee xaalis bi. Day ñëw nag fekk ñun nag ñun ñu nekkoon ci suñu jàmm, maanaam suñu jàmm gi ñu nekkoon mooy ñu ngi doon jokkalante di jaay, naam amuñu, mais asum néew sukus néew gi ñu yoroon doon ci jokkalante, moom mu jël xaalis boobu fekk loo nga xam ne yére bi nga xam ne mi ngi ko doon jaayee, ñi ngi ko doon jaayee 1000 francs, moom mu ñëw ne moom yére yi mën na kaa jëndee 30 000. Léegi yow mi mënoon, yow mi yoroon sa 1000 francs doon jënd, dootoo mën a jënd. Mu ñëw fekk man may tabax, mu ne ma bu liggéeyateeg ñii kaay tabaxal ma ay immeuble 10 milliards. Léegi daan ne léegi man bu ma gëstoo boo leen ñëwee ne ma tabaxal ma, ma ne déedéet, yéen boo leen yorul 10 milliards bu leen ma tabax, dootuma leen tabaxal. Donc day maanaam dama ko def ci xayma lu rëy, mais noonu la ñuy dugalee xaalis boo xam ne dafay suuxal koomu réew. Nit yi nag dañuy ko ne di ñaq naan man de lii de ay jamono bu ma ko yoroon mënoon na ma defal lii, daan naa si jënd dund weer, waaye tey jii daanaka mënuma cee am sax xar, mënuma cee am sax bëy, mënuma cee am lii. Léegi nag dañuy jël xaalis fekk loo xam ne daanaka boo xooloon njëg bi boo ko xaymaa lu mu tuut tuut tuuti lii la mënoon jur. Waaye nag li ci nekk nag mooy dafay mujj xaalis bañ ca dugal dafay mujj cher ba da ngay toog naan waa lan la réew mi, fan la réew mi toll bañ àgg fii. Xam naa ne comme waxtu bi xaw na kii te amaana dina am ay laaj ah wala mën naa dem. Waa baax na. Léegi loolu mooy li nga xam ne ñun dafa nekk ay gàllankoor ci sunu réew. Ñoom nag ñiy def loolu am na ñoo xam ne dañoo bokk ci ñun, dañoo bokk ci ñun, dëkk ci sunu réew. Loolu mooy wàll bi jëm ci wàllu guerre. Wàllu guerre dafa am doole loolu te daf ñuy gàllankoor. Ñun nag sunu réew am na ay affaires yu mu dem signé. Di ngay léeg-léeg nga dégg GIABA, benn affaire la boo xam ne réew yi dañoo lëkkaloo pour xeex xaalis biy jóge dëkku jàmbur ñoo di dugg ci dëkk bi. Ba pare xaalis ki jaay dorogam Amérique, defaree dorogam Amérique du Sud, dem jaay ko Amérique, moom xaalis ba lu mu ko jaay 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 mënul jël, mënu koo lekk Amérique, ndax Amérique dañoo tëj seen système ba mënoo faa dugal xaalis boo ñaqut, dañ koo tëj. Am na amaana am na luy rëcc, mais organiser wu nañ daal daanaka daal ba nga xam ne lay rëcc luy néew lay doon. Léegi yow boo bëggee jaay sa drogue, jaay sa drogue Amérique, bëgg yow xaalis ba nekk Amérique lew, da ngay rocci xaalis bi ci ay valise indi ko ci réew boo xam ne contrôle ba dafa des. Nga jël xaalis bi nag fekk réew moom tabax fa ay immeuble, Fekk luy jar, fekk benn terrain boo xam ne ñëpp d'accord nañ ne terrain bi suuf si lu, ndax Sénégal boo xoolee ci 4 at yi diggante 2000 ak léegi la fi suuf àgg fi yenn njëg. Daan nañ tolloon nañ jamono dañ daan mayante sax suuf Sénégal, tolloon nañ jamono dañ daan mayante suuf, mais àgg na foo xam ne tey jii am na fenn foo xam ne tey jii nii boo dëkkee Dakar xalaatoo fa sax ami suuf, ndax buñ demee bañ na la mètre carré 1 million, mètre carré mooy suuf bu toll ni diggante pañe bi ak bii, ñu ne la loolu ma nga toll ci 1 million. Boo ci bëggee loo dëkk rek daanaka dana xaw a doy waar. Am na yu toll ba 1 million 500. Loolu suuf ba kese la. Léegi ñu ñëw ci wàllu tabax ba. Tabax mooy li ma wax sànq, ñun dañ koy xayma ba xam mètre carré suuf ñaata la war a mën a génnee niveau bu nekk. Mais tey jii xayma bi nga xam ne moom la ñenn ñi xaw a d'accord, nee nañ mètre carré tabax guddi yi bu nekkee stand maanaam niveau bu baax bu yemb bu taaru mi ngi toll ci 350 000. Loolu xayma la. Am na ñoo xam ne tey jii, te loolu boo ko doon xool mooy boo jëloon kër da, ndax lii wane ne yenn prix yi dafay xaw a jéggi dayoo. Boo jëloon kër, ñu ne kër gi benn terrasse, benn terrasse dong la, ñu ne léegi mètre carré bi mi ngi ci 300 millions, ñu ne tabax na mi ngi ci nu mu tudd sax 350 000. Terrasse bi képp maanaam ñu ngi la ko bëgg a tabaxalee 35 millions. Maanaam boo doon tabax terrasse kese si këru 150 mètres carrés, sunu këru Ndakaaru yi laa koy xayma, mais boo doon tabax loo xam ne ñetti néeg, salle, douche, waañ yu mel noonu nga tabax ko, buñ ko xaymaa, buñ ko saa suñ ko xaymaa ne la mètre carré bi 350 000, maanaam yow ñetti néeg, salle ak douche ñu ngi la ko xaymaal ci 300, ci 35 millions. Yenu na maanaa ci entreprise. Des fois am na ñoo xam ne organiser nañ ba am nañ seen kër te àgguñu ci montant yooyu, am na ñu àggul ci montant yooyu. Loolu xayma bi amaana fi jamono fi, parce que Sénégal dañoo xaw a yéex a jug ci mbirum raxas xaalis bi, dañ cee xaw a yéex a jóg tuuti. Donc ba mbir liñ naan kii maam dama amul kàddu gi nu ma koy waxee ci olof, spéculation foncière, damaa xamul nu ma ko mën a waxee nag ci olof, mais maanaam daal suuf luy jar 120 nga def ba mu jar 10 000, xam nga loolu dafa ëpp. Loolu moo am ci wàllu suuf, moo wala am ci wàllu tabax. Tey am na ñoo xam ne dañ naan la mètre carré munu Dakar ci yenn immeuble, ñu ne la mètre carré ba nga jar 1 million, maanaam ci xayma ñetti néeg, salle, maanaam boo yorul 100 millions mënoo koo am. Xam nga loolu day nekk day xaw a lu xaw a jéggi dayoo. Ci jotaay bi tey jii ñi fi toog ñu bëri ñi ci jot a tabax dañ naan ah man de su ma jëndalee sama bopp ciment, jëndal sama bopp suuf, jënd sama maçon bi nekk ci koñ bi, su ma ko woowee loolu ñooñu am mën naa kaa am te du ma ci def loolu ñu ci def. Kon problème am na. Kon maanaam li ñuy dugal ci xaalis ci wàllu tabax xaw na doy waar. Mais nag nee naa la mbirum blanchiment yemul ci tabax, mi ngi ci restaurant, mi ngi ci ay voiture, ay auto luxe, ay auto yoo xam ne auto yu taaru yoo xam ne day cher, mais da ngay mën a yokk prix bi. Mbir bi daal mooy maanaam da ngay ñëw fekk luy jar lu ndaw nga taawi ko, cheral ko. Moom nag day indi gàllankoor bu bari ca ña ca des, ñi nga xam ne ñoom ci jënd ak jaay lañ nekkoon ci liggéey bu ci li nga xam ne mooy dëggantaan liggéey bu jaar yoon bi. Loolu nag xam naa moo nekkoon kàddu waxtaan gi. Ngeen jéggal ma ci yenn rëcc-rëcc yi, xam naa ne bari na ci loolu. May fàttali nag ci wàllu gëstu lañ ci gën a toll, nekkul maanaam luñ ci mën a waxtaanee ne maanaam ay gëstukat lañ, ndax ñun li ñu indi ba fii ci gëstu bi, sunu gëstu mi ngi woon ci wàllu lan moo tax bâtiment yi cher fii ci Sénégal, lan moo tax tabax cher, lan loolu moo ñu yóbbu ñu gis ne ci biir yoon bi am na ndekete yeneen mbir yu ci bokkut. Mbir yooyu ci bokkut nag lañ doon yee nit yi ne nañ moytu tamit, ndax léeg-léeg nit dugg ci dara moom amaana xol bu laab la ci am, mais fekk dañ ko cee dugal, moom mu teg ne ah man de maa ngi ciy am xaalis wax dëgg Yàlla, fekk ña ngi ko ciy dugal. Léeg-léeg tamit nit ñëw naan la non signé lii, non affaire bi non dara nekk si yow, signé rek yow signé. Ndax yoon du topp ci wàllu blanchiment, du ma ne du topp sax, waaye ki ñuy gën a topp mooy ki nga xam ne da kaa def tay ko. Ki ñu ciy gën a topp mooy ki ka def tay ko. Léegi nag bu nekkee dañ laa signaloo ay mbir tamit, ah day xaw a doy waar, ndax day mel ni yow da nga cee bokkoon.
Léeg-léeg loolu da ciy am. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay bi ak di sant ñëpp ci fii ñu ma indi pour ma mën cee waxtaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mbàkke Madina, noo ngi lay nuyu bu baax, di la sant it bu baax ci turu kuréelu muassasa bi yëpp, yaa ngi mbooloo mi nga àndal yëpp, di ñaan Yàlla mu barkeel xam-xam bi ba lépp li nga xam ne bëgg nga koo jariñ réew mi, suñ borom defal la ci lu kawe sa njort. Sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga nu ko tey. Xam naa dañuy jox Sëriñ Xalil mi nga xam ne bokk na ci ñi nga àndal, bu ko defee mu indi ci ay commentaire ak yenn leeral, ñu continuer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru Ramadan wi. Xam naa sax lii moom waajuñu ko woon, bàyyiwuñ ko ci woon xel, dañ ko doon gunge rek. Dootul loo xam ne lu ñu waajal wala luñ bàyyi woon xel daal. Waaye waxtaan wi Sëñ Mbàkke am na solo lool, am na niveau bu kawe itam, ndax alal ñu bari dañ ko boolewul ci diine. Dañu defee ne bu ñuy waxtaan ci diine moom julleegu war ak alal bokk ci, fekk alal ci li ñuy wax maqaasidu shaari ci usul, li tax Yàlla di yoonal ak di àddu di wax ak nit ñi, loolu alal ci la bokk. Diine, bakkan, bakkan lañ ci ko wax sa bakkan, diine, alal, der, bi ko juróomeel teewlu ma ko, ma xaw a gëj ci usul, ak xel. Yooyu loo gis shaarix bi àddu ci rek mooy Yàlla def ci àddu ngir sàmm ko wala yokk ko. Ginnaaw waxtu wi dafa xat, ma jël alal rek. Alal soo gisee mu digle ñuy liggéey pour alal yokk la, boo gisee mu digle ku sàcc ñu dagg loxoom pour aar alal la, ku yàq yëfi nit ñu indemniser, mu indemniser ki mu yàqal kooku pour aar alal la. Kon alal lu am solo ci diine la. Moo tax kon su fekkee yaa ngi ñëw di waxtaan ci wàllu blanchissement d'argent, ñu di ko wax ghasilul amwal, kooku lu am solo la, lu diggu ci diine la. Mu mel ni nag waxtaan wi làmboone yu bari, am na solo lool itam, waaye li ci ëpp solo mooy ñu xam ne alal, li ko olof yi di waxee, su màggee, su màgg gaawee, judd ba rafetul. Loolu moom ab tënk la ci man cee xam, ñi man cee xamee lu bare bari. Bu màgg gi gaawee rek, judd bi rafetul. Alal soo ko liggéeyee jaare ko fi nga ko war a jaare, màgg gi du gaaw. Waaw, bu gaawee nag lool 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 ba mel ni lu xaw a ñu koy woyati, kooku judd bi buñ ko lijjantee du rafet. Alal joo xam ne nag judd bi dafa rafetul, ba tey olof yooyu wax, su jikkoy ganuk dof lay yor, buy ñëw du tàggoo, buy dem du tàggoo. Léeg nga dégg ab milliardaire ñu soow alal ji mu jékki-jékki doo ko déggati. Loolu noonu la Yàlla tërale doxin bi. Toujours lu ci nekk da nga koy teg ci fi mu war a tege ak fa nga war a àgg, bu ko defee mu mel ni mu war a mel. Waaye su tëbee fi nga war a jaar kii feneen rek, Yàlla li mu bëgg nga doxe ko, boo ko doxewul day bàyyi ba nga yàq bay lekk muy jël suuf sotti ci. Noonu lay doxe. Moo tax bu njëkk ba ay milliards bareegul, mag ñi dañ daan wax naan ay junni la ñuy liggéey, ay millions dañ koy làqar ci, ay milliards nag dañ koy sàcc. Ba milliard bareegul, loolu lañ daan wax. Moo tax loolu lu mat bi bàyyi xel la. Alal nag ak barke dañoo nuroo te bokkuñu. Ginnaaw tudd nañu alal, ci lañ doon waxtaan, barke yi dafa am. Barke nag bu ñu ko waxee, xel yi day dem ci nit yi, kilifa yi diine yi ak nit Yàlla yi. Loolu li ci ëpp Yàlla def leen di may barke.
Kooku mook alal ñoo nuroo waaye bokkuñu, ndax alal da ngay sonn ci wut gi, sonn ci téye gi. Barke nag doo sonn ci wut gi, doo sonn ci téye gi. Moo tax foofu itam am na ay sew-sew. Moo tax ndaw li toll ci liggéey moom li ci baax rek mooy mu góorgóorlu te liggéey, bañ a yàkkamti, bañ a bëggit lu yomb. Loolu moom mooy liñ ci mën a jële ci ay duruus. Ndax barke bi ma wax léegi nii dafa mel ni meññetu garab. Meññetu garab fi ne garab doom bi bu doon màngo su ñoragul, soo ko bëggee jëfandikoo faaw da nga ko xarab, maanaam dóor mu doog a wadd. Moo tax nga dégg léegi gone yi def ñuy def daang ñu naan loolu ay dóor la, waaw. Waaye su fekkee ñor na nag ba war a tàbbi, kooku yow doo ko xarab, li ci ëpp day jékki-jékki rek waddal boppam. Waaye bee nga xam ne da nga ko dóor ba mu daanu, boo koy lekk it day wex. Waaye bii nga xam ne nag moo waddal boppam, soo koy lekk du wex, te am gi gis nga ni mu waddee sonnoo ci. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Xam ne it alal moom liggéey rek les ko mën a jaare pour am ko, baa nga Yàlla defal la barke. Nga xam ne maanaam loolu waa ji doon wax te ñu koy reetaan, muy toog muy dox, toog muy dox, loolu am na, waaye des dem bàgg ca lu am la. Toog Yàlla lu bëgg Yàlla defal la ko, lu waaye di sonn ngir am ko, nit a ngi sóonu di ko am, loolu lu am la. Waaye nag des cee àgg, desul jékki-jékki rek àgg foofu. Sëriñ bi nee na, sëriñ bi ci àgg, Sëriñ Tuubaa nee na nafxu zikrin min alxakimi ataani zamu kuusin wala arumu xuruja. Bi ma liggéeyalee Yàlla, nekk ci Alxuraan ba Yàlla may ma li may may fi mu ne, lu ma bëgg rek day dikk te du ma soxla woo di génn dem fenn. Loolu lu ñuy dem ba àgg ca la. Comme dañuy waxtaane alal moo tax ñu loolu, te fii bu ñu waxee barke li ci ëpp mooy kilifa diine gi, loolu lay am. Moo tax foofu lépp loo xam ne daal lu nit di bëgg la, na ko jaare fi mu ko war a jaare, te bañ koo jaare ci yi sëñ bi doon waxtaane léegi. Yooyu gaaw na, mag gi gaaw na, waaye nag mujj ga léegi li ci ëpp mën naa bañ a doon mujj gu gënal boroom. Kon daal loolu lañ ciy tiire woon ci ay leçons yoo xam ne mënees na ko ci jàngi. Waa di la sant bu baax nag sëñ Mbàkke ci waxtaan wi ak jotal gi. Waa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Xalil ci commentaire bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi. Noo ngi lay sant bu baax a baax. Kon xam naa suba incha allah danañu ànd ak professeur Serigne Mbaye Cissé, mu bàyyi ko Dakar ngir ñëw war a waxtaanee ak ñun ci lislaam ak doxaliinu xare ci àdduna bi. Loolu la war a ànd ak ñun suba incha allah. Ginnaaw suba di juróom-benneelu fan ci koor gi, moom it danañu ànd ak ingénieur Serigne Mouhamad Diop, moom it mu bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci dayub mbind ci xam-xamu xarale yi ak naka lees di def ba àggale ci mbindum sëriñ bi. Tomb bu am solo boobu moom la war a ànd ak ñun incha allah. Bu fekkee ci juróom-ñaareelu fan bi nga xam ne mooy tëj ay bis bu njëkk gi, danañ ci ànd ak Serigne Mouhamad Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom it mu bàyyi ko Touba, war a waxtaan ak ñun ci al bayu wa shiraau fil fiqhil maliki, jaay ak jënd ci ngirum imam Malik. Tomb boobu la war a ànd ak ñun. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, xam naa ñu fàttali ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi, ñu ci doon ànd ak ñun ci waxtaan wi. Touba Vision da ko doon def direct, Alxadimiya moom it direct la ko doon def, Bawol Média noonu, As-Samadiyya TV moom it direct la ko doon def, Alwafa Daaru officiel ci YouTube bi moom it mi ngi doon ànd ak ñun waxtaan wi en direct.
Mouhalim Info it noonu. Képp koo xam ne bëgg nga toppaat waxtaan wi ci wàllu télé yi, Touba TV dana ko tegaat incha allah. Lamp Fall FM, Lamp Fall TV it dana ko tegaat. Képp koo xam ne bëgg nga seetaanaat waxtaan wi, boo ko toppee foofu di nga ko fa seetaane. Bu fekkee rajo yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun di tegaat waxtaan wi ci diggante Dakar ak Touba, Darou Mouhty FM mi ngi doon ànd ak ñun waxtaan wi en direct. UCAB FM dina ko teg 9 bu 9 heures jotee. Leer gi FM it dana ko teg ci bu 9 heures jotee. Jant bi FM dana ko teg ci bu 20 heures jotee. RTS Touba dana ko teg ci 9 waxtu ci suba. Benno FM moom en direct la ko doon def. Zik FM moom it dana ko teg ci bu 8 waxtu jotee ci guddi. Fawzu FM it dana ko teg ci waxtu woowu. RFM Touba moom it dana ko teg. Lamp Fall FM Touba dana ko teg ci bu 2 waxtu ak genn wàllu jotee ci bëccëg gi. Dana ko tegaat it bu 13 waxtu jotee ci guddi gi. Fekkee ci Ndakaaru, Lamp Fall FM Dakar dana ko teg talaata ak ajjuma ak dibeer bu 10 heures jotee. Ci àllarba ji it ak samedi dana ko teg bu 14h30 jotee. Képp koo xam ne waxtaan wi raw na la, boo toppee yi ñu lim man nga ko fa bàyyiwaat xel. Bu fekkee site internet yi nga xam ne ñi ngi doon jàllale waxtaan wi direct te danañ ko tegaat, cheikhibra.fall.com ak Alxusna TV ak Furqaan TV it ñi ngi doon jàllale waxtaan wi. Kon xam naa bu fekkee laaj yi jàppandi na, laaj yi nga xam ne moo aju ci biir waxtaan wi, ñu ànd ceeg Oustaz Ahmad Mbow, bu ko defee mu ñëw jàllale laaj yi nga xam ne moo aju ci biir waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi. Sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman. Waxtaan wi teewlu nañ ko, am na solo lool. Ñaan Yàlla mu fayal nu la. Mbokk mi nee na bi mu dégloo waxtaan wi ba noppi da doon laaj xaalis buñ ko raxasee ba noppi, mu ne ndax baax na wala déet buñ ko raxasee ba noppi.
Ah, jërëjëf, am na solo, am na solo lool lool. Moom xam naa damay jox suñu Xalil Mbàkke mu tontul ma ba xam baax na, ndax baax bi ñaar la. Bi jiitu mooy ba xam ci wàllu yoon baax na. Yoon moom dafay teg ay mbir pour ba xam nit bañ kaa def. Maanaam daa mel ni yaakaar naa su ma doon leeral laajam bi ba xam bu sàcc rawee ba xam dana kii dana lam raw baax na. En tout cas kenn du comme jàppuñu ko, kenn mënul wax ne bon na. Loolu foofu ci wàllu yoon laay wax. Léegi nag xam naa la ca wàllu diine damay bàyyi sëñ Xalil Mbàkke, xam naa mu mun ko tontu ba xam loolu kii na. Waaye ci wàllu yoon moom, boo rëccee yoon loolu dootu la mën a lati lu bari boo rëccee. Waaye nag fii ak yoon moom mi ngi lay teg bët, ndax léeg-léeg damay joxe misaal, amaana lu nekk ci wàllu kii la, mais jamono ji ci ginnaaw am na ay coow yu fi am ci wàllu woowu ba ñu xaw cee jàpp ay nit. Ñooñu boo xoolee seeni mbir yi ñu leen di toppee nii rapport yi ñuy wax xaw na yàgg tuuti, daanaka yenn yi 2019 2020 la. Kon maanaam taxut a raw. Yoon nag moom am na lenn luñ naan léeg-léeg mën na la topp ba 10 at fekk commencé gul say mbir.
Donc mun nga bañ a raw, ndax mun nga dem ba ci biir ñu xëy rek daal ne la sëñ bi sa mbir bii dañoo seetlu daal ne lii ak lii ak lii daal dëppoowut, kon am na problème, kaay wuyu si. Donc maanaam raw moom du yomb, waaye baax na ak baaxut moom xam naa damay bàyyi sëñ Xalil Mbàkke tontu ci rek.
Jërëjëf. Xam naa loolu ni ko sëñ Xalil di waxe rek, tibb rëy rey na boroom waaye regg la bëggoon. Ki doy laaj lan mooy plan PIB. Plan PIB la doon laaj. PIB.
PIB.
Waaw.
Waa mooy ci gàttal produit intérieur brut, loolu noonu lañ koy waxee ci tubaab, mais mooy li nga xam ne loolu lañ jot a dajale fii ci Sénégal ci wàllu liggéey, jënd ak jaay ci at bi yëpp. Ñëpp jokkalante li ñu fi jokkalante ci xaalis yëpp daal moom lañ xayma noonu ci Sénégal li ñu fi jot a ñëpp nag bàyyiwuñ kenn, kiy jaay usine am, kiy jaay taabalam, kiy jaay lépp li nga xam ne xaalis daal boobu moom bañ ko xaymaa daal ci wàllu activité, ci wàllu liggéey, maanaam ci tënk daal noonu laa ko mën a tekkiwee ci olof. Loolu la daal.
Jërëjëf. Kii nee na dafa dégg ci sa waxtaan, ci sa biir waxtaan nga wax ne Dakar ñoo gën a seer lu ñuy dunde. Waaw, mu ni ci sa biir wax nga wax ni Dakar li ñuy dunde dafa seer, lu tax dundam gën a seer?
Waaw, bon xam nga ma waxta laaj bi am na solo ndax dundinu doomu aadama dafa aaju ci mbir yu bari. Léeg-léeg dëkkuwaay dafay am lu muy yokk ci dundin ba. Man su nekkee dama dëkk Saalum, may jaay di jënd di jaay, amaana fa ma dëkk ca Saalum sama kër bopp la, wala amaana bu ma fa luyee it la may luyee du cher. Mais su ma solee sama daal dem ba Dakar dëkk fa, su ma fa dëkkee fa may dëkk cher na cher goo xam ne la may jaay bu nekkoon damaa yoroon taabal di jaay, la may jaay faaw muy génnee loo xam ne dama koy mën a dundee. Donc maanaam su ma doon jaayee Saalum loo xam ne doon naa ko jaayee 20, bu ma demee ba Dakar pour mu mën faa dëkk il faut ma jaayee 100. Ndax lan ci 100 boobu ci laa war a génnee lu may dundee, te man la may dundee biir Ndakaaru tamit dafay xaw a gën a cher que su ma bëggee jëndee ko fi ma dëkk, fu ma jóge. Su ma bëggee génn jóge fii dem tey jii bu ñu nekkoon Touba, yaakaar naa gën kaa néew damay ñëw Touba lu bari, mais taxi yi fii daw bu chéré ba cher 200, 400 ba 600. Waaye Ndakaaru am na foo bëgg a jóge dem feneen ci wàllu déplacement, maanaam transport, jóge bërëb dem bërëb rek yow dafay cher. Maanaam boo dëkkee Dakar bu nekkee pour dem dafay cher, pour lekk dafay cher, boo demee hôpital rang ba bëri na bëri goo xam ne da ngay obligé dem, da ngay dem ci ay clinique wala yu mel noonu, fay ba tamit dafay cher. Loo maanaam loo bëgg rek dafay xaw a jafe jot. Yow kon booy jaay pour mën a am loo xam ne yow moom ngay dundee, pour mën a jot ci yooyu noonu yëpp nekk ci réew mi, yow foog nga jaayee lu gën a cher. Donc ku nekk day jaay moroomam lu gën a cher. Kay jaay xam-xamam moom day yokk njëgu xam-xamam parce que daa ah man kat faaw ma dëkk, te comme location daa cher foog ma yokk sama njëg. La ma doon jaayee 100 000 5 at yi weesu, tey jii foog ma jaayee ko 200 000, ndax ci laa war a fay sama location, ci laa war a fay sama jàngu doom. Ndakaaru école yi nga xam ne nit yaa ngi fay dem daanaka gën naa xat, gën naa jafe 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 jot. Li ngay obligé yow da ngay obligé génn ci, da ngay fay pour say doom jàng. La maanaam loo soxla rek day gën a cher. Léegi nag léeg-léeg nag dundam nag day gën a mujj yokk. Léegi li koy gën a waral nag mi ngi tàmbalee ca nit yi fañ dëkk, nan la ñuy def ba jot ci. Suufu Dakar cher na, tabaxu Dakar cher na, location Dakar cher na, loolu rek mën na cheral la ca des ci wàllu dund gi yëpp.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na nu ñu dugale xaalis bu léwul ci màggal yi, nu ñu ciy dugale xaalis bu léwul.
Waaw, boobu moom dana kéemaana tontu. Xam nga Ndax mooy li ma wax rek, wax ji dañ ci nekk di ci gëstu. Mbirum blanchiment ay boroomi pexe lañ. Ñoom du maanaam seeni mbébét du wàllum màggal wala wàllum leneen wala kii, maam amuñu cible, maanaam tooguñu bay toog comme ñun taalibe yi ni ñuy nekkee di am seetlu lii kat di fii lii orma bi lii la wala déedéet. Ñoom seetuñu ci loolu. Ñoom fuñ mënee gis ne rek ci benn mbir mën nañ faa dugal seen xaalis rek, danañ ko fa dugal. Léegi nag xam naa amaana am nañu wàllu wàcc wàllu woo moom jotuma cee gëstu ba sori ci wàllu màggal gi, waaye nag dina nekk bunt boo xam ne bu am solo. Dinaa jéem a xool ñu ma ci mën a leerlu, parce que yaakaar naa mos naa dégg yuy wax yu ni mel, mais dinaa gën ci gëstu daal. Na ma jéggal ma gën a gëstu ci wàllu woowu noonu ba gën cee am ay xam-xam bu gën a weer daal. Xam amaana bés dinaa ci mën a tontu incha allah.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj moom mu ne ndax gonfler ay prix ndax ci blanchiment la bokk, mel ni kudd gu war a jar 20 nga facturé ko 40 000 francs, benn clé USB wala yu mel noonu nga facturé ko ay njëg yu bëree bëri, ndax loolu ci la bokk?
Waa léegi xam nga tey jii nii jaaykat bi yor njaayam toog di jaay, dara am xew-xew am, ndax dafa mbirum jënd ak jaay dafa am benn mbir bu ko tënk, mooy mi ngi dépendre ci man la may jaay soxla nañ ko wala fi mu toll nii kenn soxlawu ko. Léeg-léeg bu nekkee mbir boo xam ne dama koy jaay ñëpp soxla nañ ko, ñëpp di ci daw si, léeg-léeg dinaa yokk sama njëg. Am nag foo xam ne toog naa foo xam ne gisatuma kenn jënd, kenn soxlaatul sama yëf, damay wàññi sama njëg. Loolu moom ci li tënk jënd ak jaay la. Kay def loolu jékki-jékki yokk wala jaay, loolu mënuñ cee wax wàllu forcément am na du mbir boo xam ne mën nañ ko orienté ne ci wàllu blanchiment. Léegi nag ci wàllu blanchiment da ngay ñëw fekk benn mbir nga da ngay ñëw fekk benn mbir boo xam da ngay ñëw fekk li nga xam ne nit yi ñi ngi koy def mu normal. Blanchiment ñoom li ñuy def duñ dugal seen xaalis, dañu ñëw rek créer benn affaire, dañuy fekk loo xam ne ma ngay dox normal na, ñëpp a ngi ciy am seen teraanga, waaye dañuy ñëw fekk fa dugal ci xaalis bu bari ba pare daan ne génneel ma ay facture yoo xam ne day wane ne lii yëpp ñoo ko liggéey pour que xaalis bi gaaw a génn. Kon gonflé bi nekkul maanaam léegi nag ci biir marché mën nga ñëw nga jógee Europe yor sa xaalis nga ñëw def benn offre nguur gi daan ne ah man kat dama yor benn marché mais naa leen tabaxal benn pont. Mais yow boo xoolee moom boo ñëwee, ñun bu ñu ñëwee di xayma pont bi, bu ñu xoolee bu ñu koy dañuy parce que dafa am loo xam ne ñun dañ koy liggéey. Boo ñëwee daan ne état Sénégal ah man kat bëgg naa tabaxal bërëb bu mel nii wala defar la ñaata kilomètre de tali, ñun tey mën nañ laa wax kilomètre de tali ñaataa koy liggéey, bu chéré ba cher ñaataa koy liggéey, bu yombee ba yomb ñaataa koy liggéey, mën nañ la ko wax. Mais kooku bu jógee fële yor xaalisam, parce que dafa yor xaalisam rek daan ne ah man kay comme da ngeen bëgg kii bi seen autoroute bi mën naa leen defaral autoroute bu jëm fii ba fu leen neex ba Tamba, waaye autoroute bi dinaa ci def temps, wala dinaa leen defal train bu jëm ba Ndar, waaye dinaa ci def temps. Bu ñu xaymaa dañuy xam ne kii kat li mu ci dugal ci xaalis daa ëpp. Ndax boo xoolee loo xam ne maanaam ci misaal bu ñu ñëwoon tey jii nii kilomètre tali bi ñu ngi koy defaree Sénégal ci misaal de ci misaal rek pour bañ a dugg ci chiffre bu exact, diggante 500 millions 750 millions ba 1 milliard. Kenn ñëw jóge fële daan ne moom daf ñuy jaay ñun Sénégal kilomètre tali 7 milliards. Xam nga day xaw a nekk gàllankoor, ndax xam nañ ne lim ñu koy jaayee ni yenn wut maanaam. Te beneen mbir bi gën a doy waar sax mooy lay jëm yëpp yi ci tali bi ñun fii lay jóge, xeer bi fii la jóge, xeer bu ñuul bi am nañ ko basalte mi ngi fii Gunjaan ba fees fi dell, latérite bi am nañ ko fees fi dell, la des mooy goudron beeg yooyu noonu moom moo ci xaw a manqué, te loolu tamit ñëpp xam nañ njëg yi. Kon moom lan la ñu mën a jaay ba njëgam gën a cher? Loolu des fois day am ci mbir yi. Léegi nag ci biir marché, bu nekkee marché public comme lancé appel d'offre, léeg-léeg gars yi ñëw def ay prix yoo xam ne da nga koy xool nga ne ah lii de moom doy na waar, mbir yi xaw naa ëpp. Léeg-léeg gars yi saytu ko daal ne la non kudd bii kat moom lampe bii mu defar, nga ne ko lampe kat bu chéré ba cher ñaata lay jar, mu ne déedéet lampe bii moom mën nga jëlee ba Dubaay, wax la yenn mbir pour jéem a expliquer lu tax mu jar loolu. Waaye ñenn ñi xam dañuy xam ne dese naa yenu maanaam. Léeg-léeg nag comme mooy indi xaalisam, ñu bëri dañ naan ah di comme day ñun dañ koy fay bor bu ñuy fay fii ak juróom-ñaari at la, amul problème. Léeg-léeg loolu da ciy am, du lépp nag, mais léeg-léeg da ciy am, loolu day nekk gàllankoor yi am waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni noo gisee xbet
Waa loolu ci du ma wax ak xam naa ne ndax affaire bu doy waar la. Xam nga lii nag damay waxtaanee ak sama xel, sama nan laa ko mën a waxee, maanaam en tant que ab taalibe rek buy joxe xalaatam. Ndax li tax may joxe sama xalaat, blanchiment ci àdduna bi fi mu gën a amee doole mooy carte. Maanaam Amérique ñu njëkk a blanchir seen xaalis dañuy ñëw rek ubbi casino. Ndax bu la neexee yow nga boo ubbee casino, li ngay njëkk a def rek mooy da nga naan tey nit yi, bu la neexee ñun ñi ñëpp mën nañ dugg ba génn, moitié bi sax joué wuñu, waaye mun naa ñëw génnee ay factures yu wane ne ñii ñëpp teg nañ seen xaalis ci table bi, carte nañ, perte nañ. Donc wàllum carte ci liy suuxal économie réew tamit ci la bokk. Ci bu ñu ko dugalaatee ci wàllu blanchiment bi, day suuxal économie bu baax sax, ndax day nekk mbir yoo xam ne pour am ci, pour mën cee teg bët, xam fan la xaalis bi jógee, fan la duggee, ndax ku mu neex day jouer. Te léegi toll na niveau bu gën a garaaw mooy sunu téléphone yi day nduru ne ñun ñoo ko moom, mais dañ ko dafa am lu ñu naan crypté, maanaam dañ koy dafa am nu ñu ko nëbbee. Man mën naa wala nit mën naa toog fii yor téléphone am fii ñu toog ci biir, mu jouer, mu gagné, mu jot ay millions ci téléphone am te du jug fi mu toog, te nguur du mën a teg bët ci la nekk ci téléphone ba. Léegi kay organiser jeu ba moom mun na faa woo ñu bari ñu bëgg a rawale seen xaalis sax, mun a dugal leen ko ci circuit bi. Am na leneen lu xew mooy bitcoin. Fan yi nit yi ah damay investir ci bitcoin, commerçant yi du bëri da ngay dégg di dem di jënd ay mooy monnaie électronique, monnaie boo xam ne du xaalis mais monnaie virtuelle la, xaalis boo xam ne ci diggante internet la nekk. Xaalis boobu noonu daanaka kenn du ko téye. Ñu bëri tamit da ngay dégg Sénégal léeg-léeg nga waxtaan ak yenn commerçant sax ñu ne non, dama ciy jënd ay action, damaa jënd ci affaire bi. Foofu tamit circuit la boo xam ne nit dañ fay blanchir xaalis. Léegi nag comme question bi dafa leer nañ, mooy xbet la ma laaj. Nee naa ci liy yàq sunu ndaw yi la bokk moom, ci luy yàq yu ndaw yi. Te li gën a garaaw, bu njëkk nit bu daan dem ci kiosque PMI da nga koy gis muy dem, ñu ne kii kat day carte PMI. Mais léegi xale bi day toog ci wetu waajuram di ko def, te waajur bi di ko xam, mu gagné 3 millions, waajur bi di ko xam. Loolu lu yéeme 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 la, te kenn mënu te pour seetlu ko moom. Man na damaa am sama nu may tooñee samay jarbaat wala yooyu, su ma leen gisee nee naa leen man damaa bëggoon football, mais nee naa leen